أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am mbégte bu baax ci dajeeg yéen ci seen jataay bu murite bi, di jël nuyoo bi ak siyaara bi di ko teg ci loxol sama rakk ju baax ji, Sëriñ Abdul Xuddus moom Cheikh Mouhamadul Kara Noreyni, di jaar ci moom di siyaar mboolem mbokkam yi nga xam ne ñu ngi fi yépp ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci jumtukaay yi jokko yu yees yi, te ma am lu ma ci xam, am ñu ma ci xam itam ñoo xam ni yàgg na ma xamanteeg ñoom, ñuy ñu bëgg sëriñ bi te bëgg ak murit te murite tey dox ci ak murit. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa ardaahu, kenn ku ne mën na koo liggéeyal ca fam ne, ndax moom da doon yërmaande ci jaam bi, da doon xéewalu bindeef yi. Baabawul Cheikh Sidiya moo waxoon ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Suñu boroom a ko baaxe jaam yi, muy xéewal goo xam ni jaam ñi adduna ak alaxira, ak xéewalu adduna ak alaxira, ak tawfiixi adduna ak alaxira, ak texe adduna ak alaxira daa ne fi moom. Loolee nag am nañu Yàlla baaxee ñu xam ko, waaye ñu bari ci kaw suuf xamaguñ ko. Ba tax na liggéey bii ngeen di taxawee ci tasaare ko ak jàngal ko ñeneen ñi ak leeral liggéey boobu yi, dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi, dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi. Jumtukaay yii nag moom jumtukaay yees yi nga xam ne mën nañ ne mbindeef mu yees la moom, moo xam ne Yàlla ko sàkk, mu dugg ci suñu biir dund, dugg ci biir dund doomu aadama yi, soppi ci lu bare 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 bare, soppi doomu aadama yi itam. Nit ñi boo leen xamee njëkk jumtukaay yi, ay internet ak téléphone yi ñu yor nii ak jamono jii tey, da ngay xam ne soppi ko nañ bu wér a wér a wér. Ba tax na murit war naa am yóbbal bu mu ci yóbbaloo, war naa am nu mu ciy duggee, war naa am taxawaay bu mu ci am, war naa am nu mu koy jëfandikoo. Loolee kon dañuy def bind bu gàtt incha allah, ni ko Sëriñ Abdul Xudoos waxe, ginnaaw ba nu lu fi lu ñu bëgg a labirante rek nu labirante ci bu soobee Yàlla. Murit bi day ab jullit di def li ñëpp jullit yëpp yi def ba noppi, doog a ñëw jébbalu, bëgg leneen loo xam ne bu jullit yëpp bëgguñu ko wala seen yitte jëmu ci. Ni ma ko waxee lu baree bari, lislaam du benn tolluwaay, ñëpp ay jullit lañ, waaye jullit ñi bokkuñu yëpp, bokkuñu tolluwaay. Suñu borom ci alquranul karim moo nu xamal ne ay sàmmi arab yi ñëwoon wax yonente bi ko nun ay mu'minuuna lañ, qalat al arabu amanna. Suñu borom xamal leen ne yéen àggagu leen ci imaan, yéen a ngi ci islaam. Qalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Yéen ay muslimoona ngeen a ci islaam ngeen ne, waaye àggagu leen ci imaan. Mooy nit ki islaam mooy sa cër yii di jëfe lislaam, ngay julli, di woor, di natt asaka, def yooyu yëpp, ndax ne yooyu jëfi kaw la. Waaye nag imaan mooy xol bi gëm Yàlla, dem ba àgg ci amul sikk ci am Yàlla gi, nga xam ne Yàlla sax amam gi moom la gën a wóolu. Loolu sax beneen tolluwaay la ci amam mi defi, loolu moom beneen tolluwaay la bu gën a kawe. Mooy nag mooy ba ca topp, mooy nag Ginnaaw imaan nag la murid nag tàmbalee dox nag wuti nag maqaamul ihsaan, an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon lislaam du benn tolluwaay, ay tolluwaay yu baree bari la. Murid nag mooy koo xam day nekkub jullit, gëm Yàlla ba noppi nag doog a sóobu nag di sàkku loo xam ni jullit ñëpp xëy na seen yitte jëmu ci, te mooy ngërëmul Yàlla la gën a kawe. Nga xam ne moom li muy jëf Yàlla rek ay tax, Yàlla rek lay dàkk ci lépp, moom lay sàkku ngërëmam ci lépp, moom lay yëngul itam ci lépp. Nga xam ne tàbbi àjjana képp du ko tax a jóg. Àjjana da ko jàppe këru teraanga goo xam ne suñu borom da koy terale ay jaamam, su ko ko wërsëgalee ëllëg mu sant ko, waaye taxu koy jëf. Moom day jëf ngir ne day ab jaam boo xam ne Yàllaa ko sàkk, digal ko mu war koo jaamu. Loolu mooy li gën a kawe fi ne ci ak njullit ak ci pas-pas yi. Ndax dinay wax ne bari na ñoo xam ne leen tax di góorgóorlu mooy bëgg a tàbbi àjjana képp. Nga xam ne bu suñu borom ne woon tey àjjana bokkutu ci ñoom ñu taxaw. Murid nag mooy koo xam ne jaamu gi muy jaamu Yàlla dara sababu ko, benn intérêt taxul, benn njariñ itam dëkk ko ci, lu may ne daa yëg ne day ab jaam bu war a jaamu Yàlla, Yàlla sant ko ko mu di ko def. Kon kooku du yem ak ñi ci des ci lu mu mën a doon rek, lépp lu muy dugg rek am na lu mu cay duggee. Kon jumtukaay yi am na teggin yoo xam ni moom la ci murid bi war a tàbbee, moom lay àndeek moom. Am na itam ay cosaan ak ay ponk yoo xam ne moo téye murid bi, nga xam ne bu ñuy wax ak murid ci ponk yooyu la taxaw, ci principe yooyu la taxaw. Ponk yooyu itam du teqalikoo murid bi ci benn jamono, ba tax na lu muy dugg da ci ànd ak moom. Yooyu la ñuy tënk ci lu gàtt insha allahu taala. Jumtukaay yi duñu nekk di ko xamle, waaye dañuy xamle ne lislaam mën na ci amub cër, sëriñ bi mën na ci amub cër, ndax paaka ñaari bor la, ni mu mën a yàqe noonu la mën a defare. Bu doon da yàq képp lislaam da koy xaraamal, waaye da am wetuk defar. Ginnaaw nag day defar ak a yàq, te moom du dara lu may jokkoo la, ay jumtukaay jokkoo la yoo xam ni mënees na cee jànge, mënees na cee jokkoo ak ñeneen, mënees na cee tasaare ab xibaar, ay xibaar, mënees na cee def ay xam-xam. Te itam lu yomb jëfandikoo la, lu àgg ci ñëpp itam, ñëpp koy jëfandikoo daanaka ci jamono. Moo tax loola kon ginnaaw lii rek mooy maanaam mi, mooy jokkoo ak tasaare. Loolu lislaam sax dañuy wax ne mën nañ ne looloo ko xaw a tax a jóg. Lislaam moom sunu borom dana wax ne yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, li taarafu, ngir ngeen mën a maanaam jokkalante, mën a xamante, mën a jëflante. Loolu moo tax mooy sababu suñu borom sàkk, bokk na ci sabab yi tax suñu borom sàkk mbindeef yi, li taarafu. Suñu borom dañoo def ay xeet ak ay giir ak ay mbooloo yu wuute ngir ñu mën a jokkoowaat ginnaaw bi, mën a ànd nag ngir jëmmat bëggu suñu borom ci kaw suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam suñu borom bi mu koy yónni da koy yónni ngir mu xamle, inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira, di bégle di xuppe, di wane yoonu jub. Kon loolu moom it mission génnut tasaare bëggug suñu borom ak njubug suñu borom ci kaw suuf. Gis nañ ci jamonoom mu bindante ak ñu baree bari moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te bindante naag Kisra, bindanteeg Kaysar mooy buuru romain yi. Kisra moo nekkoon Faris, Perse yi seen buur. Bindante naag Najaasi, bindante naag ay buur yu bare bare ci kaw suuf. Kon jokkoo boobu ak tawaasul boobu mi ngi doon am ci diggam ak mboolem ñi jamono teel. Wax na itam loo xam ni moo tënk ab jëflante, mooy suñu borom yonente bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi muttafaq alayhi, mooy dafa wax ne suñu borom daa bëgg ñett, waaye am na ñett yoo xam da ko sib.
Ñett yim sib nag yi nga xam ne suñu borom bëgg ko mooy xiila wa qaala, maanaam wax ju bari ak wax nettali boo xam ni da ngay nettali xamoo ca dara lu wér. Xiila qaala, wax nañ wax, diw wax na, diw wax na, te yow la ñuy wax dara leeru la ci. Ne loolu suñu borom bëgg ko ci jaam bi. Wa idaatul maali wa kathratu su'aal. Suñu borom ñett yi nee na kariha, inna Allaha kariha lakum thalathan, qiila wa qaala wa idaatal maali wa kathratu su'aal. Mooy bëggul nettalante boo xam ni la ngay nettali xamoo ca dara, waaye bëggul yàq alal, waaye bëggul itam laaj bu bari boo xam ne la ngay laaj xëy na amulu la njariñ. Xam nga ñett yi moom mooy jumtukaay yi moom, réseau yi moom mooy di xiila xaala, nettalante ak yóbbante ak tasaare ak yónnee, loolu moom mooy jumtukaay yi moom. Kon da ngay gis ne kon lislaam atte na jumtukaay yi bu yàgg njëkk muy feeñ. Loolu kon moo tax murit bi war ci am ab taxawaay, ndax dafa am ay njariñ, am ay lor. Njariñ yi tuddoon naa ci lenn, mooy xam-xam mi ngi ci, yomb na ci itam. Téere yu bari yoo mënoon a jënde lu bari ci alal, mën nga ko am ci anam gu yomb ci jumtukaay yi. Tasaare li xam-xam itam yomb na ci, waaye wax say gis-gis ak say xalaat it mënees na ko cee defee. Jokkoo itam ak ñeneen mën nañ ci ko defee. Wàllu koom-koom it mi ngi ci, ndax liggéey ngi ci, ak wut liggéey ak am liggéeyam ak wut ay liggéeykat, yooyu yëpp yomb na ci. Waaye njariñ yooyu dafa am ci wet gi yeneen lor, mooy jumtukaay yi indi na jokkoo saayir bi maanaam néew. Dangay dem ci bërëb, kenn ku ne yor sa téléphone këpp ca, nga xam ne ñeneen lañuy jokkoo, waaye waa kër gi moom jokkootuñu ak ñoom. Xam nga loolu jafe-jafe la. Relation yi nga xam ne moo waroon dox ci diggante mbokk yi, mbokk gi ci kër gi, loolu ba tey yàq na ci lu bare bare bare. Xibaar yu bari yoo xam ne dara wéru ci itam mi ngi ci, ak ay yàqkat yoo xam ne dañuy yàq lu bari ci diine ak ci ay pas-pas, loolu it ba tey mi ngi ci. Ak ñoo xam ni dañuy yàq ay nit. Gis nga sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy xéewalu jaam yi sax, teewul nga gis maanaam ci biir jumtukaay yi ñoo xam ni seen yitte yépp mooy yàq ko ak yàq mbiram, ak yàqal ko. Kon dafa am ay njariñ, am ay lor. Àgg na ci wér-gu-yaramu nit ki sax léeg-léeg mu jeexital ci, ndax mën na laa tee nelaw, maanaam mën naa néewul say nelaw fi ne nga topp ko rek. Mën na laa jural tayal itam ci misaal, mën naa jur itam dootoo amati, dootoo nekkati nit. Xam nga nit dafa am ay meloy boppam yoo xam ni mooy tax mu nekk nit, ay nit ak nite, li ñuy wax ak nite dafa am ay meloy boppam. Melo yooyu nag da koy yàq, da koy màbb ci nit ki, day mujj dootu doon ak nit, daanaka ab rëboo lay doon wala ak weñ. Yëg-yëg yi daa am ci boo gisee lu ñàng na muy mettee ci sa xol. Ab jullit buñ ko rayoon tey fenn, si Murtada Mbakke mu baax ma daa am ku may nettali ne buñ ko mësaa nettali ku faatu ca Palestine wala kii, maanaam da koy xañ jàmm, nga xam ne bis bépp dana addunaam day tukki ndax benn jullit bu faatu ci kaw suuf. Yëg-yëg yooyu nag day dem ba yow ba woyofal ko ci yow, nga xam ne ka faatu moom bu dul ku la jege lool lool daanaka du àgg ci sa xol, du sori ci yow. Ak itam nag li muy yàq ci maanaam yitte ji waroon a am ci diggante nit ñi ci waxtaan ak bu ñuy waxtaan ak yeneen demee ak yeneen ak yeneen ak lor yi muy jur ci accident yooyu. Kon nag murit bi am na nu mu ci war a taxawee. La ci njëkk mooy kii dugg ci murit bi saa yuy jëfandikoo jumtukaay yi na xam ne ab jullit la, ab murit la. Murit am na loo xam ne sañu ko. Murit Yàlla lay wut, Yàlla yitteem, Yàlla lay dàkk ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu. Maanaam Yàlla képp mooy doon yitteem ci lépp. Kon yow boo ci dugg am na noo ci duggee, mooy faw Ngay yëg bàyyi xel Yàlla moom yi ci lépp, ci lépp looy def ak looy jëfandikoo ak looy jokkalante ak koy waxal ak koo ci jëflanteel, faw nga bàyyi xel ci Yàlla, faw nga bàyyi xel ci Yàlla, nga bàyyi ci xel Yàlla. Ndax murid bi day xam ne suñu borom mi ngi ànd ak moom, wa huwa maakumu aynama kuntum, maanaam Yàlla moo la gën a jege nit ñépp, gën laa jege sa buumu xol. Aqrabu ilayhi min hablil warid. Xam nga murid mooy koo xam ne moom Yàlla, an taabudallaha ka annaka taraahu, day mel ne kuy janloog Yàlla ci lépp. Moo tax Yàlla lay jëflanteel, ku muy jox fi ne day mel ne kii lay jox, fekk Yàlla lay jox. Lu muy waxit Yàllay tax, ku muy jëflanteel Yàlla lay jëflanteel ci biiram. Xam nga kooku kon bu duggee ci jumtukaay yi war naa yëg Yàlla ci lépp, war naa jëflanteeg Yàlla ci lépp, war naa bàyyi xel Yàlla ci lépp. Du lépp lay tasaare, du lépp lay wax, du ñëpp lay waxal, du fépp lay dugg itam ci biir internet beeg ak jumtukaay yi. Ñaareel ba mooy murit bi ci tabbi war naa sellal yéeneem, maanaam yéene ju sell la ci war a tabbee, yéene ju sell la ci war a tabbee. Ndax yéene mën nañoo wax ne daanaka ak murit la ci ëpp mbirum xol la ak yéene. Sëriñ Basiiru Mbakke mu baax ma ci Minanul Baax Xadim bi mu melal maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne moom yoonu yéene, yéene ju sell ca la jaar, mooy lépp da ci teewlu yéene, ci yéeneem itam la léppam di dox. Ndax yéene fi ne da nga koy xeeb, waaye yéene mooy doxal lépp, yéene ci la lépp dox. Fi ne bu ñu demoon ba àjjana fi ne wax daanaka doo ko defati, ci sa xel ak sa yéene jooju ci la lépp dox. Saa yoo bëgg dara boo ko xalaatee rek loolu daal teew. Moo tax yéene mooy doxal lépp. Fi ne murit bi buñ boo gis ñuy bëgg ab sëriñam di teew fi moom, dañuy wax rabtul qalbi bi qalbi cheikh, mooy sëriñ bu mag bi waxtu ne sa xel di rot ci moom, nga di ko xalaat ak di ko bàyyi xel, rawatina booy jàng xasida wala nga def zikr wala budul maaxoos, loola sëñ bi moom foo ko xalaatee rek daal dinay teew, xam nga daal dina teg bët, ndax moom yëg na ne kon foo xalaatee rek loolu moo ak jokkoo la ci seen diggante. Moo tax yéene jooji nag moo tax murid bi du ko neenal. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Bokk na ci itam ni mu ci war a duggee mooy sàmmonteeg sariya ak attey suñu borom yi, ba du def lu xaraam, du ko ci jëfandikoo, du ko ci wax. Waaye am na melo yoo xam ne itam dégg nga murid bi waru koo bàyyi ginnaaw, mooy jikko yi nga xam ne moom la murid di làmb waxtu ne mooy dëggu. Xam nga bañu ko wax murid saadiq la ñuy wax, murid moom li jiitu ci moom mooy ak dëggu. Dëggu daa war a feeñ ci waxam, war a feeñ ci jëfam, war a feeñ ci xaalam. Murid du wax wax ju ñagas, du wax wax ju ñaaw, du saaga, du xaste. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad, loolu la sëñ bi digal, mooy ku lay xas sax yow bul ko tontu. Moo tax ruuxuk ak murid mooy ay teggin. Xam nga jëmm ji, xam nga dafa am ruux gu ko dëkkee, moo tax mu mën fee ne. Bu ruux gi génnee rek mu faatu, jëmm ji mel ne meloon, waaye teewul nes tuut mu dellu di suuf. Ruux googi nag ci ak murid mooy ay teggin. Teggin yooyee nag murid bi du ko bàyyi ginnaaw mukk. Teggin nag dafa am lu muy làmboo, mooy ay jikko yu rafet yoo xam ni moytu wax ju ñaaw ci la bokk, moytu jëw ci la bokk, moytu rambaaj ci la bokk. Rambaaj mooy toxali wax, te lu yomb la ci jumtukaay yi, te rambaaj du tàbbi àjjana. Laa yadxulul jannata nammaam, loolu rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu bari bari jëf ak xam-xam ak yooyu yëpp du tax mu tàbbi àjjana mukk. Toxali wax ci anam gu yàq, loolu mooy rambaaj. Bokk na ci itam tey ci misaal foofu rek mën na fee taxaw, sëñ bi daana wax ne sikki jàmbur murid du xam sikki keneen, murid sikki boppam lay xam. Xam nga moo tax nag murid nag moom sëñ bi ci dëgg-dëgg moom yombut. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax bi seet ma wax ko, mooy murid dëgg yombut, la yombay nga wax ne man ab murid laa te.
Doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal li dee metti metti jotul ak murit. Xam nga ginnaaw mi ngi koy lëkkaleeg dee, te nee na dee moom moo gën a yomb sax, ndax amaana nga gis waa ji tëb dal di dee, waaye li jafe nag mooy nga gis ku tëb dal di def ab murit. Ndax murit dafa am ay principe yu ko lal, am na yu mel man ay jikko yu yoo xam ne moom ngay làmboo, yoo xam ni lu àdduna xajam xajam, lu àdduna jaxasoo jaxasoo, doo teqali ko jikko yooyu ak melo yooyu. Waaw, bokk na ci itam ci melo yi murit bi war a làmboo ngir dugg ci jumtukaay yi mooy wormaal waxtu. Murit day fonk waxtu, murit du neenal benn saa. Daa leen dégg Cheikh Abdul Ahad mu baax ma daa wax ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu bis bi bu daa jeex da koy sëf, nga xam ne benn seconde du ko neenal, da ko daa sëf ci lu baax ba mel ni ñuy sëfee ab camion, noonu la ñuy sëfee ba nga xam ne dara dootu ci xajati, wenn waxtu bu mu daa neenal amut. Wax na ne ci tasawudu sixaar ne jullit bi war naa bàyyi xel juróomi mbir yoo xam ne war na ko waajal. Mooy fii nga nekk waxambaane, xamal ne waxambaane gi day jàll ak màggat mi ngi sa kanam, kon gaawul profitoo ci waxambaane gi, ndax Yàlla kim soxla sax mooy waxambaane woow yi. Boo bàyyee ba màggat bëgg na naa tuub, maanaam loolu la ngay jëf ne Yàlla mën na koo nangu, waaye nag la ko gënal mooy nga jig nga teel a tuub, teel a dellu ci Yàlla. Nee na foofu war nga fee profité. Boo amee wér itam, xamal ne wéradi mi ngi ñëwee ci kanam, ba tax na nga war a gaaw maanaam profité ci wér gi def ci lu baax. Boo amee dara ci am koom itam na nga gaaw, sëriñ bi ne na nga gaaw balaa ñàkk a ñëw. Boo amee jot itam balaa jotadee ñëw, ndax jotadi moo cee topp. Boo nekkee di dund itam balaa faatoo ñëw, ndax faatu moo ci topp. Kenn nekku fi di sax di wéy, te dund gi lu gàtt gàtt la, te lu gaaw a gaaw lay tam. Sëriñ Tuubaa dara wax ne adduna dafa gaaw, dafa gàtt. Neen li muy gàtt gàtt, dund doomu aadama ko gën a gàtt. Dund doomu aadama li muy gàtt gàtt, nee na fi muy mane ak fi muy tëlee ko gën a gàtt. Yow mënoo wax a wax ba dund fi daanaka juróom benn juróom-ñett fukki at moom kenn amatu ko daanaka, wala boobu boo ko amee moom looy def dañ la koy defal. Te Yàlla danoo sàkk ngir nu jaamu ko, moo nu fi indi fii ci kaw suuf. Maanaam Sëñ Tuubaa dara wax ne fii mooy bitim réew. Da wax ndax xam ngeen luy bitim réew? Ne bitim réew mooy fii nu nekk, réew mi mooy fan jóge woon. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, foofee la ñuy delluwaat. Am na ñoo xam ne ci yoon wi la ñuy tag, duñ dellu. Am ñoo xam ne danañ dem ba fu ñuy wax àjjana ñu taxaw foofee. Ñoo xam nag murid saadiq moom dañu wees foofu fépp dem fa suñu borom tabaraka wa taala. Wax na ne inda maliki muqtadir fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Ñett yooyu benn bokk ci sa morom. Am ñoo xam nag duñ jote sax àgg àjjana, ñoom sawar fi ñuy wax sawara foofu la ñuy teg, ndax seen maanaam dañ fee nekk fii, nekk fi seen kii ba seen ruu taq taqin woo xam ne foofu ñu fóot ko, te adduna si mënu koo fóot. Bu ndee ñu dugal leen ci bërëb boo xam ni fañ leen di tëj leen fóot. Yàlla Yàlla musal ci moomu póot. Kon te itam sëñ bi Rasul lay dara wax ne yowmal xiyaam bala ngaa dem fenn am na ñeent yoo xam ne des na la ko laaj, ñeent laaj yoo xam ne dañ la ko laaj. Laaj yooyu mooy sa dund gi ci loo ko jeexal, ci loo nekkoon ba agsi fii. Bari na ñoo xam ne bu ñu leen laajoon tey, yow boo laajoon da nga war laaj sa bopp fi ne sa dund gi ci loo nekk yow fi ne, ci loo koy jeexal, ci loo koy jàllale waxtu wi. Xam nga loolu lu mat di laaj sa bopp la bala ñu koy laaj ëllëg. Sa xam-xam bii nga amoon itam Yàlla xamal la li nga ci jot a xam, ci loo ci jëf. Alal jii nga jot a am itam foo ko jëlee ak foo ko dugal, dërëm bu ci ne foo ko jëlee ak noo ko fa jëlee, foo ko dugal ak noo ko fa dugalee. Sa jëmm ji itam loo ko màggatalee. Xam nga jëmm ji moom lu mu gën a dem rek di gën a yàqu, di gën a màggat. Damaa daw moom bis bu set jëmm ji da nga koy raxas ak fomp ak kii, lu ko mooy fi ne maanaam diir su néew kenn du ko mën a jege. Jëmmi doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Léegi nag boo demee ñeenti laaj yi yonente bi nee na bala ngaa def dara des na ko laaj.
Kon yooyu yëpp nag daa bokk ci yi murid bi war a ngànnaayoo, di ko bàyyi xel, di ànd ak moom itam ci waxtu wu ne ci biir jumtukaay yi. Bokk na ci itam mooy xir nag ci am fulla, la Sëñ Tuubaa daa tudde fulla. Fulla mooy lépp loo war a def bu waxtu wa agsee, lu mu la mën a fekk rek nga ne ko fa ñukk ba def loolee ba noppi, ne loolu mooy fulla. Tey waxtu julli bu jotee, xam nga Sëñ bi daana wax ne waxtu julli yi bu ñu xam seen yitte, bu ñu xam seen yitte. Loolu murid bi jëfandikoo kii war na ko cee bàyyi xel, mooy jaamu Yàlla yi ay waxtu la am yoo xam ni waroo koy tegale rek ak di ko dajale ba amuk jot, te teew sa jot nekkoo ci dara lu may yoo xam ni wóor na mën naa ñàkk te lee ko jiitu. Waaye itam man na ma yooyu yu bare bare la, bokk na ci itam li ëpp li am solo mooy looy tasaare na doon lu wér, loo xam nga doog ko yónnee keneen. Fi ne li gën a danger mooy yónnee bi. Xam nga yónnee daa yomb, da ngay bës rek fekk yónnee nga ko ñu bare bare bare, fekk yónnee boobu nga yónnee yow mën na laa tabal sawara, ndax la nga ko yónnee benn yàq nit mën na ceene ak jëw ko ak xajamal, dégg nga, ay mbir wala ay nit ak yàq ay nit ak jëw leen ak ràmbaaj yooyu yëpp mën na cee tàbbi, xam nga, ak wax ju wérul. Rawatina nit ñi moom xibaar yi ñu gën a soxla mooy xibaar boo xam ne ak yàq da cee ne, ak nit ku defu njombe boo ko def toj penc, yooyu lañ mën a gën a tasaare. Murit nag du tasaare yu mel noonu, ak toj penc murit du ko jéem a xam sax ba di ba jéem a tasaare yu mel noonu. Kon loola ñaareel ba itam am na góor ak jigéen buñ ciy jëflante, am na lislaam yoon wum tëral woo xam ni góor ak jigéen ci lañ war a jëflante, wala ñoo mel ne ñaari góor yu jëflante rek wala ñaari jigéen yu jëflante. Loolu it lu ci mat a bàyyi xel la. Góor ñi am na luñ ci war a doxe, waaye jigéen ñi am na luñ ci war a doxe. Fala taxdaana bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan maarufan. La ngeen séq rek ngeen wax ca te ngeen wax ju leer te bañ a dugg ci yeneen ak yeneen i mbir. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, di damm sab gis, wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihin. Yooyu maanaam murid bi da ko war a bàyyi xel. Kon mën na maa gàttal foofu, ñëw nag ci yoo xam ni moom daa mooy principe murid gi, mooy cosaani murid gi, mooy ponk yi nga xam ne ci leen murid taxaw. Murid yi war koy bàyyi xel, war koy jéem a làmboo. Xam nga murid moom du dara, mooy jéem a dox jëm ci dëgg-dëgg ak murid, nga doon dëgg-dëgg murid. Loolu nag ab dox la, dox la boo xam ni moom la gaañe daa dox ba keroog ngay doon nag melo yëpp di jëmm ci yow. Loolu nag la ca jiitu mooy murid day xam, murid day xam li muy def. Lépp looy jëfe da nga ko war a xam, looy jëfandikoo it war nga ca xam atteb suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu la sëñ bi wax ca Jawharu Nafis. Moo tax boo xamul lépp diine itam, li mënta ñàkk ci sa diine war nga ko xam. Loolu ci ak murid la bokk, maanaam sëñ Tuubaa da ko cee boole woon. Ñi masaa ñëw fi moom, ku masaa ñëw ci moom dana la jàngaloo. Boo weesoo jàng mu am jataay yoo xam ne da leen daa tombal ay tomb, nga xam ne la ne ca téere ya leen di tënkal ci tomb yooyu. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne képp ku bëgg a dox sa digg ak jàng, xamal ne kookee mooy xalifab seytaane ci kaw suuf, moytu ko. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayni almujrimi wa minhu firru, am na fu maanaam wa minhu firru innahu la fitna yudillu kulla man bi xayrin danna. Moo tax xam-xam ci la bokk. Xam nga dafa am di diir boo xam ni ñu bari ci murid yi dama dañoo ragal xam-xam. Fekk jafe-jafe mooy sunu classe gi nga xam ne tey dañuy jàng diine. Am na ñoo xam ni dañuy jàng diine waaye di ko jàng ci déggu keneen gu bokkut ak sëriñ bi. Bu ko dee murid yi nga xam ne nag sunu classe murid yu ndaw yi nga xam ne tey ñoom bëgg nañ Sëriñ Tuubaa waaye mbiri diine xamuñ ci lu bari, ragal ñooñee ndax bëgguñ ñu teqale nag sëriñ bi. Xam nga te lépp loolu nar a teqale ak sëriñ bi moom lu mën a doon rek daa mat ne ñu ko fële moom daa mat a teqale ko loolee. Waaye nag sëñ bi daa am ak déggam ci biir diine, dégg googi moo ko murid ñoo ànd, moo ko murid ñoo ànd. Mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa ñëpp a Maanaam xamoon amu ci woon ab jaahil, amu ci woon, xawma ko ci. Te liggéey bi ñu liggéey ci xam-xam rek ba léegi si ci réew mi xamuñu ku ko liggéey liggéey bu tolloo. Kon xam-xam da cee bokk ci wet yépp nag. Wa kulli ilmin bi manafia yafi, maanaam bépp xam-xam bu am njariñ rek, moo xam xam-xam diine la wala xam-xam beneen, sëñ bi nee na boobee mat naa sàkku. Ñaareel bi mooy murit day jihaad ak bakkanam, jihaadu nafs, loolu ci murit la bokk. Sëñ Tuubaa giñ na ci Yàlla, maanaam li ko tax a giñ, xam nga lim giñ bëriwut, waaye la amriyal jihaadu hada la amriyal jihaadu akbaru, da giñ ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag, mooy jihaadu nafs. Jihaadu nafs nag mooy dindi taayal ci yow, mooy dindi rëy ci yow, mooy dindi mboolem sikki bakkan yi, moo lay teqaleeg moom, mooy tax nga mën a feral sa bakkan, mën a dëddu, nga xam ne adduna du la jiital, du la gën a ñor ci mbir yi. Bëgg daraja itam du la jiital, alal itam noonu. Murit it bokk na ci principe bi ak murit nga xam ne ci murit la bokk, mooy tudd Yàlla gu bari. Loolu Sëñ Tuubaa ñam njëkk a àndal ba ku mas a àndal da lay sóob ci tudd Yàlla gu bari. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ko ca Irwaawu Nadim, mooy da leen di tuddloo Yàlla gu bari, mën a nekk dog yii mu leen daa jox mooy wirdu yi, wirdu qaadir ba mu jotagul wirdul maaxoos, waaye bi mu ko jotee da leen jox wirdul maaxoos ak xasida yii ak lu mel ne laa ilaha illallah ñu koy zikkar waxtu wu ne. Loolu ci murit la bokk. Murit bu ne war naa am dog bu muy sikkar, waaye murit boo xam ne dafa gën tudd Yàlla, kooku ruuxam day ci aw mar ak xiif ci lay dëkk. Ndax sëñ bi daa waxoon ne seen lekk gi gën a neex mooy tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki waalam bi anna dikra xuutul qalbi, maanaam ruux zikr tudd Yàlla yii, xaside yii moom lay dunde. Boo ko neenalee rek ruux gi day tumuranke ci sa biir, nga xam ne yow jëmm ji mën naa am doole, waaye ruux gi moom day néew doole. Te murit ruuxam daa war a am doole, ndax murit day nàmp ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag li ngay nàmp ci moom mooy tudd Yàlla yi mu fi bàyyi, xasida yeeg wirdul maxuus ak azkaar yi nga xam ne moom la bàyyi ci yoon bi. Yooyu mooy buntub mëdët, mooy buntub tëbb sa digg ak sëriñ bi. Loolu it murit du ko neenal. Moo tax loo mën a def ci jumtukaay yi itam ba waxtu maxuus jot, bàyyil jumtukaay yi, fay ko, fay lépp, téléphone bi lépp fay ko, toog def ko. Boo dee jàng xasida itam fayal téléphone bi lépp, dégg nga, toog jàng xasida. Xam nga jàng xasida ak déglu WhatsApp ak yooyu yëpp xam nga mën ñoo ànd. Loolu moom suñu classe gépp ci lañ ne, nga xam ne te yow li nga bëgg a déglu lépp sax da nga koy bàyyi bay jàng sa xasida wala ngay def sa maaxoos. Fekk yow defoo, maanaam xam nga zikr da ngaa jataay ak suñu borom. Ana jalisu man dakkarani, suñu borom nga jataayal. Ana maahu ida dakkarani fadkuruni azkurkum. Suñu borom nag wut si la di jataay ak yow, nga di ko fa bàyyi def leneen. Suñu Tuubaa dara wax ne loolu suu adab la maa Allahi taala. Moo tax zikr dafa aaje teggin yoo xam ni mooy bañ ko boole dara. Moo tax jëru ngay jël lu bari, xam nga lu bare bari loo xam ni mënoo koo boole teggin yam am la, jël lu tuuti lu mën a wéy moo gën. Ak lu mel ne ay teggin nag, murid day ami teggin ci lépp. Teggin moom bu génne ci murid, foofa murid gu dee moo fa nekk, jëmm ju dee moo fa nekk. Ruuxuk ak murid mooy teggin. Murid day ami teggin ci lépp, ci waxam ak ci jëfam ak ci lépp. Wax yu doy waar yi xew yooyu moom da ëpp jéem a diglu. Dégg nga, day xool ci misaal murid yu baax yi wax ci nga xam ne ñii moom da nga xam ne xam-xam leeru xam-xam Sëriñ Tuubaa mi ngi ci ñoom. Da ngay gis doo wax, du ñu wax baat bu ñagas, xam nga. Xaw murid yi ñoom dañoo am seen làkku bopp ci biir wolof yi. Bari na baat yoo xam ne duñ ko wax. Ni ma koy misaale léeg-léeg, am na baat yoo xam ni fi ne nit ki bu faatoo, loolu ci wolof dee lañ ko wax, xam nga dee. Waaye dee moom sëñ bi sa bokkum dal bi sax doo wax mukk ne dee na. Loolu moom boo ko waxee maanaam ñëpp lay xoolaat, ndax day mel da nga ko ñàkk teggin. Noppalu nga yaa noppalu na wala wàcc na liggéey, loolu la ñuy wax. Soxna, xam nga ni ma koy misaal léeg-léeg nga déglu ci mbokk moo xam day wax ci télé bi di waare, waaye léeg-léeg mu tudd ku baax ka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëgg a tudd nag, dégg nga, maanaam di wax maanaam baatu jabar. Xam nga jabar la, jabar moom noonu duñ ko wax sax sa mbokkum télé bi, wax ma laak maanaam kilifa, wax ma laak nag ku baax kooke.
Moo tax murid dañoo am seen waxini bopp, am seen teggini bopp, am seen vocabulaire yoo xam ni moom la ñu am. Bokk na ci itam xeeti yooyu mooy jikko ju rafet ak dégg nga di jàng alquran, ndax alquran daa bokk ci dundu murid bi. Kullu muridin bi yeluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru sib. Murid bis bu set war naa jàng alquran, loolu bu la ko jumtukaay yàqal. Amal dog donte benn isib la bi set nga jàng. Waaye murid it day fonk jullik mbooloo. Yi muy wax nag man xëy na defuma ko, waaye nag dama leen wax, damay wax rek la sëñ bi wax ak ne ci maanaam mbindum sëñ bi. Jullik mbooloo dafa bokk ci murid. Gis nañ sëñ Cheikh Ibrahima Diop Masari ba muy misaal murid yu njëkk ya, ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa, da wax ne ñoom yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaarun fa tardaarun, mooy dañuy baagante yoonu jàkka ja. Loolu bokk na seeni melo ñoom murid saadix yooyu. Sëñ Mbàkke Buso misaal na leen wax ne laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil juradi. Murid it faw mu dundal daan ci guddi gi. Xiyaamu leeli daa bokkoon ci murid. Mag ñi njëkk ànd ak Sëñ Tuubaa daanaka ñëpp daa def xiyaamu leeli. Xiyaamu leeli nag waxuñu nga tàmbalee waxtu wi ba fajar di ko dundal, waaye donte da ngaa julli lu mel ne 10 rakka ak safa wetar, loolu mooy xiyaamu leeli. Yonente bi mës sa weesu loolu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci mujj guddi gi nag nelaw ba yeewu ay 4 heures jëm ci nga jóg. Loolu nag boo teelee nekk ci jumtukaay yi mën na la ko yàqal. Boo demee ba fajar da ngay gëmmentu, xam nga doo ko mën a def. Ak lu mel ne xarit yi ngay àndal ak ñi ngay lëkkaloo ak ñi ngay jokkalante, ñooñu it lu mat a tàmbale. Murit Sëñ Tuubaa dara wax ne fa muy tàmbalee mooy day xool ñami àndal. Bu dee wirdu wi xam nga daa waxoon ne ki koy jëfandikoo faaw daa war a ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, mooy ñii mooy Yàlla mooy gu fës, bu mu leen def xarit. Maanaam masala ñëpp nag, waaye ñooñu moom du leen def xarit. Moo tax murit it du dugg ci internet bi ku ne nga xaritoog moom, ku ne nga jéem koo jokk, ndax murit du ñëpp lay àndal. Wa xaalitil mumina bi taawuni amma ala al ada fala tuaawini wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati alladi xaba bil kanafi wala tuxaalit saaxib al isyaani. Yooyu yëpp wax Sëñ Tuubaa la. Mooy kuy mooy Yàlla, rawatina mooy gu fës, bul ànd ak moom. Wala tusaaxib in aradta soxba daa safahin aw xasadin aw raxba. Ku xel ma neexul, mbaa mu bëgg àdduna, mbaa mu iñaan, mbaa mu soxor, mbaa mu dégg nga am melow wu wuuteeg ak murit, neen ñooñu bu leen def xarit. Maanaam mooy bul jaxasoo ak ñoom jaxasoo bopp, man ngaa maslaa ak ñoom nag. Murit it day moytu mbooleem xeeti bakkaar yu mag yi, waaye di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér. Xam nga murit li ko wutaleeg murit yu njëkkee bokk, la leen wutaleeg ñeneen mooy dañ daa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér seen digg ak seen borom, goo xam ni ñeneen ñi sax duñ ko xam ci ñoom. Léeg ñu wéet ak seen borom, def ay jaamu Yàlla yoo xam ni yu sell lay doon seen digg ak seen borom. Loolu moo doon seenu secret, nga xam ne koo ci gis leeru suñu borom googu day feeñ ci moom. Xam nga fii ci gànnaar Sidi Ahmad Lismu ci maqalaat yaakaar naa wax na ca ne ñoom bu ñu mësaa gis ab sénégalais ca gànnaar ci marché bi, danañ xam ba xam ci murit la wala du murit, ndax nee na leeru Sëriñ Tuubaa day feeñ ci xar kanam bi. Leer googee nag ne lu mat a wër la, ndax jumtukaay yi da koy yàq ci yow, xam nga da koy ŋacc ba mu jeex ci sa xol. Moo tax jumtukaay yi jërul di yàggal moom, loolu moom fi ne am pexe yombatu ci, waaye nag loo mën a daal léeg-léeg nga woyofal jumtukaay yépp sëñ bi, wéet sa digg ak sa borom. Waaw, donc yi ngay def xasida yi nii sëñ bi loo ci jàng moom kese ci teewlu da nga maanaam fasaase mën laa duy ba nga fees del. Waaye bu duggee ci jumtukaay yi nga gis dégg nga maanaam mu ŋàcc ko ba mu jeex tàkk. Te murit leer googu yi moom, murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Xolam mooy li nga xam ne tey du ci waxaale, du ci négocier, du ci lépp lu ko nar a yàqal wala xajamal xolam day bàyyi loolee. Ndax xol bi maanaam ki mu gën a bëgg ci la nekk mooy sëriñ bi, moom moo ca ne ak yónente ba ak sunu borom tabaaraka wa taala, ñooñu lay duy ci xolam. Kon ak sellal itam mooy looy def Yàlla rek a tax, Mel na ne guddal na Sëñ Abdu ak dëddu, maanaam bañ a bëgg àdduna. Murit du bëgg àdduna, du bëgg àdduna, du bëgg alal, du bëgg daraja. Waaw, àdduna maanaam daa defut nen ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal. Nee na bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp. Nee na ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom. Te xam nga murit yitte mooy àgg fa sëñ ba, ndax foo mën a àgg rek ak loo mën a am ci kaw suuf te amoo Sëñ Tuubaa, yow amagoo dara. Ndax Sëñ Tuubaa mooy buntu ba, mooy buntu suñu borom boobee. Lépp lu nar a dox sa digg ak moom, loolu baaraas la boo xam ni maanaam jéem a jéggi loolee. Adduna nag mooy baaraas bi gën a rëy nag. Nga xam ñoo xam ne mën nañoo bëgg a nekk murit, bëgg ànd ak sëñ bi, waaye adduna leen di fab bi. Lijjanti bi àdduna bi ak kër kër ji du jeex mukk, te boo ko toppee Sëñ Tuubaa dana la raw. Yàlla Yàlla musal ci loolee. Murit day woyof, day woyof, day woyof. Loolu moo ràññeet la woon murit yu njëkk ya, ndax rëy loo ci am lu toll ne fepp, boo ci amee lu toll ne lii dee ci we, lu toll ne aw fepp, yonente bi nee na boo ko ci amee doo tàbbi àjjana yow. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Lu toll ne aw fepp suuf boo ko amee ci rëy doo tàbbi àjjana. Loolu Rasulullah moo ko wax. Ak loo bari bari xam-xam, loo bari bari ay jaamu Yàlla ak coow, doo tàbbi àjjana. Moo tax Sëñ Tuubaa génne woon bëgg maanaam rëy googu ci xoli murid yi njëkk ya. Sëñ Bay Jaxate daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowee ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Te loolu ba léegi da ngay gis des na fi ci biir murid yi, ndax da ngay gis murid boo xam ne mën naa am lu ne, waaye waxtu ne jekk na ci sippi dara jàmm fi kanam waaju baax ak nitu Yàlla ak koo xam ne xaw naa laal dara ci sëriñ bi ak nu mu ca laale rek. Ñoom sëñ bi la ñuy màggal, waaye dañuy màggal mboolem itam lu xaw a laal ci moom, ndax Sëñ Tuubaa dañuy dàkk ci lépp. Loolu mooy ak murid. Xam nga kenn ci Majnuunu Layla dañ ko fekk ci doj yi muy wër, doj wu ne mu fóon ko, dem ci weneen doj làmb ko di kii. Ñu ne ko: "Yow sëñ bi, doj yi ngay kii?" Mu leen: "Doj yi taxumaa jóg, daa am sama soppe boo xam daa dëkkoon fii fi doj yi, kookee lay wër." Murid it foofu la ne, maanaam day dàkk sëriñ bi di ko wut ci lépp, ndax njariñam ak lam bëgg ak lam mënta ñàkk ma nga fa sëriñ ba. Ndax Sëriñ Tuubaa daa misaal murid ci ne ab liir mi ngi mel ne liir buy doog a judd ci boo jébbaloo, ndax nee na liir amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci weeri ndeyam. Murid it noonu, mënta ñàkk sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa daa wax ne so jigéen bu ameem soow day feeñ ci doom ji, ndey bu ameem soow day feeñ ci doom ji. Wax ne nag man may seen ndey, te man du ma ñàkkum soow mukk, te ku namp ci man di nga màgg, te di nga am kattan, te di nga am doole. Moo tax daa wax ne nag liir it du teqale ko ndeyam, xam nga, te bu déggee kàddu ndeyam dootu am jàmm fi ne. Fu mu mën a nekk it, ku fa mën a nekk itam, yaayam képp moom la xam te moom lay wuti. Murid noonu lay dem, noonu foofu lay ne, day am melaw liir boobu ak jikko ak xale bu ndaw bi nga xam ne moom jëmmi Sëñ Tuubaa moom la. Sëñ Tuubaa nag moom mooy li gën a leer, moom mooy li gën a leer, mooy li gën a wér ci diine. Lim nu ci jàngal ak lim fi mu nu ci jaarale, amul lu ko ci gën a sell, amul lu ko ci gën a kawe. Lépp ma sell. Bokk na ci principe yooyu itam mooy sàkk lu lew. Murit lu lew lay jëfandikoo, ndax lépp lu lewut, sëñ bi da wax ne bu duggee ci sa jëmm wala sa kër, da lay yóbbu ci tayel loola ci lu baax. Doo mën a def xiyaamu layli yu baax yi ñu wax yëpp, doo ci mën dara, ndax li ngay jëfandikoo lewut. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne li lay gën a mën a jegeñal suñu borom mooy sàkk lu lew ak jëfandikoo lu lew. Wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali. Ak itam murit it du bëgg alal, bëgg goo xam ni day téye rek, nga xam du joxe. Murit day joxe, joxe ci yoonu Yàlla. Loolu mooy cosaani diine. Diine xaw na maanaam loolu daa bokk ci diine fi ne. Dinaa wax ne alquranul karim boo ko dee jàng, mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg dangay gis ne bokk na ca la leen ko jural mooy dawuñu joxe, duñ berne, duñ def dara. Moo tax ñi am jafe-jafe ci alquranul karim boo koy xool ñëpp ay nit lañ yoo xam dawuñu joxe. Ma salakakum fi saqar, da wax ne qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imul miskin. Ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu Ña ñuy ngëx téye leen ca biir sawara, ñooñu dafa ne laa yaxuddu ala taamil miskin. Ginnaaw ba lan la wax mooy wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Ñi Yàlla dox seen diggante nay xol googi ak nay bakkan googi, nee na ñooñu mooy rek ñoo mën a texe ëllëg. Moo tax murit day am xolub mën a joxe, loolu ci murit la bokk. Maanaam sëriñ bi boo ma saa ñëw dalay tërbiyee ci sa xol moom lu ne nga mën koo joxe. Gis nañ murit yu njëkk ya, nit daana xëy waxuma la alalam waaye këram ci boppam lu fa ne, loolu ba léegi mi nga am. Waaye nag sunu mbokki Baay Faal yu baax yi rek laa gis ñu koy def léegi, ñoom kër gi li fi ne lépp nga mën koo buub yóbbu ci kër sëñ ba tàmbaliwaat sero. Moom sëñ bi pas-pas dëgg moo ko mën a jur. Mi ngoog ak xidma, murit day def xidma. Xidma mooy jëf yoo xam ne day jur njariñ nga di ko def te Yàlla rek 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 tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defale doo bàyyi xel comme doon, mën naa nekk sa mbokk, mbokkum jullit, mbokkum taalibe, mën naa bañ a nekk sax ab jullit, sa mbokkum doomu aadama. Fax di mu moo turran li wajhillaahi, loolu la sëñ bi wax. Mën naa bañ a nekk sax doomu aadama di mala yii nii ak garab yeeg yooyu mën sa ci def xidma. Tax murit mooy jaam bi nga xam ne moom la adduna bi soxla, ndax jàmm la ju dox ci kaw suuf, di njariñ luy dox ci kaw suuf, za nafin bila darari. Kooku mooy murit. Kooku nag sëñ bi adduna sépp ko soxla. Moo tax seen liggéey bi sëñ bi war ngeen cee wëy, fex ba tasaare yoonu sëriñ bi ak murit gi, ñëpp xam ko. Suñ mbokk jullit, suñ mbokki doomu aadama yi ci kaw suuf war nañoo xam lii nu ne sëñ bi, xéewal gi nu ne war nañ koo xam te ñëw fi, ndax noonu yéene na leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, ñu taxaw fa. Bismillah, waaw, bismillah. Guddal naa.
Déedéet, baax na kay, baax na kay, baax na sëñ bi. Waaye kii woon moom kay xanaa kii bëggoon liñ doon wax ñe yenn laaj yi.
waaw Bismillah.
Am na ci benn benn yu bëggoon a jël, yu bëggoon a jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, ñoo ngi siyaare bu baax te di la jaajëfal ci waxtaan bu am solo. Dañoo bëggoon nga dolli ci xasida bu Nuuru Daarayni, loolu la ñuy sax.
Ndax Yàlla.
Yaa ngi koy noté, yaa ngi koy noté laaj.
Noté, waaw, bismillah.
Waaw, kon xam naa sëñ bi laaj yi dafa mel ni ñett la.
Ñaar.
Maanaam sëñ Xalil dafa laaj ni murid yi dañoo namm Sëñ Tuubaa lool, bëgg koo liggéeyal, waaye lot lool ci xam yoon bi, ñu bëggoon ki leen ci dimbali, donte lu bari sax sëñ bi wax na ko ci waxtaan. Xam naa nag ni ñuy magee, maanaam ba mën a gën a sóobu rek, mën a jaare ko ci yoon bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gërëm. Xam naa moom defe naa laaj bi ci loolu la jëm, wala fekkee leew. Waaw, ci yan ban yoon lañu mën a jaar ba gën a bëgg Sëñ Tuubaa, nga xam ne dara ju màgg la ci ab murid? Bismillah.
Waaw, bismillah. Ma am bii mi ngi dox. Bismillah. Laaj yi ma am na ci ñoo xam ne laaj yi mën nañ koo tontu seen bopp ñoom. Sëñ Moor Sylla moom, bu dee bu njëkk bi mooy nan la ñuy def ba bëgg sëriñ bi, wala nan la ñuy def ba bëgg sëñ boobu, bëgg sëñ Tuubaa gi maanaam gën a yokk. Loolu de Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla tawfeexal. La ci jiitu mooy di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla ak di jéem a gën a xam sëriñ bi. Sëñ moom loo ko gën a xam gën ko sopp. Kuñ ne la daa bëggul sëñ bi wala yooyu rek, jàpp ne daa xamul kuy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom loo ko gën a xam gën koo sopp. Xam gi nag am na ñoo xam ne sëñ bi kenn mënu koo xam, waaye wet googu taxul ñuy wax. Wet ga kenn mënta xam moom loolu taxul ñuy wax, waaye am na ci wet goo xam ni moom mën nga cee dolli ko xam-xam ci sëriñ bi. Mooy loo gën a xam, dégg nga, meloom yu baax ya, yu sell ya, ak jaar-jaaram yooye yu sell yooyee, ak siiraam, di ko gën a sopp. Loolu ab bunt la ci. Ñaareel bi mooy gis naa ne lu mel ne xasidaam yii ñi koy jàng te sellal ko lu ci ëpp dañuy bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu sell naa ko.
Kon amul dog ci xasida yi itam dana gën a nàmm sa, dana gën a suuxat bëgg sëriñ bi ci yow. Ak wirdam bi, wirdul maxuus it mooy lëkk, daa gaaw ci lëkkale sa ruux ak ruuxu sëriñ bi, sa xol ak xolu sëriñ ba. Yooyu nag loo ciy def ci moo xam wirdul maxuus la wala xasida yi, masalan njëkk ngay tàmbali wird bi wala xasida gi, maanaam teewlu gi ngay teewlu sëriñ bi, dañuy wax istixdaaru cheikh. Loolu lu gaaw ci boole la ak Sëriñ Tuubaa mooy doo wax dara, da nga xalaat ba sa xel daj ko rek nga yéene istimdaad ci moom. Istimdaad mooy tëbb, maanaam sa xel daal def ci nga koy def ci sëriñ bi rek. Loolu fi ne bokk na ci li suuxat sa xol. Ndax sëriñ bi moom ni ma ko waxee léegi, saa yu sa xel demee ci moom rek bul sikk ne mi ngi lay teg bët. Loolu wax daana wax lu mel noonu sax moom ci moom, te loolu mooy li am. Ndax sëriñ bi moom maanaam ma nga ca dundam gu sell googee fa bar fi ñu, maanaam dund gu sell la goo xam ni dara tënk ko fa mu ne, fu ne mën na fa dem, ku ne mën na laa tëbb, ku ne mën naa gisee ak yow. Ndax ay jaam ñi ngi am tawfeex di gisee ak moom ba léegi. Loolu nag yow teewlul jëmmam ji rek ci booy jaam, maanaam def zikr, tudd Yàlla yi, lu mel ne tey wirdul maxuus. Waaye loolu njëlbeen gi nag, ndax fuqaha yi loolu am nañ ci wax, mooy njëlbeen gi rek boo ko defee dana doy njëkk ngay tàmbali. Waaye daal yooyu ba loolu ba tey bunt la ci, mooy jël wirdam bi ak di jàng amul dog ci xasidaam yi, loolu ba tey ab bunt la ci. La ci des nag mooy nga bañ a sori murid yi, ndax murid yi lu ne ngi ci, ku ne ngi ci itam. Am na ci ñoo xam ni am nañ tawfeex yi am lu dox seen digg ak sëriñ ba, ñooñu nag boo leen jegee ñu wàll la tuuti, maanaam ñu, ndax jikko day wàlle, leeru xolit day noonu lay wàllee. Am na ñoo xam ne boo leen jegee rek ñu maas la courant. Moo tax di jege murid yi ak ànd ak ñoom, ñi nga xam ne rawatina ñoo gën a sell nag, gën a jëm ci ak sellal, gën a jëm ci seeni jëf ñu di ko wéral, ñoo ñi jege leen. Loolu ba tey ab bunt la ci. Ak itam nag bañ ko génne sa xel rek. Sëñ Tuubaa moom dangay fexe bu mu génne sa xel rek, lépp lu ko nar a xajamal rek yow sori loolee, lu la nar a dox sa digg ak moom it sori loolee rek. Lépp loo xam nag day nàmm ci yow gën koo bëgg, nga gën a jege loolee. Ndax bëgg moom xam nga fi ne wax fi ne sëñ bi, xam naa sëñ bi koy laaj moom moo ma ci gën a, maanaam bëgg moom du lu ñuy, du ay wax, ab jëflante xol la, yëg-yëg la boo xam ni buy juddu mën nga koo bañ a yëg, waaye bis bu juddoo sa xol moom jeena, maanaam dalay xañ jàmm, xañ la, dégg nga, maanaam ka nga bëgg, ki bëgg dëgg-dëgg, kam bëgg lu mu ne rek loolee da koy neex, kum àndal kookee da koy neex, kum léppi kookee da koy neex. Xam nga daa am lu mat a bàyyi xel, mooy ñu bari fi ne sama classe gi mën ngaa bëgg sëñ bi, fekk yow sa bopp nga bëgg ci biir sëñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa moom noonu sëriñ na ma jigal noonu ñi nga xam ne suñu maam ñi nga xam ne tey maanaam dañ leen jàppee ñu xaw a bokk sëñ bi ci askan wala yooyu, xam nga yow noonu suñu lépp daa aju ci sëñ bi, nga xam ne yow sa teraanga jëpp ci Sëñ Tuubaa la aju, man Sëñ Tuubaa mooy sa lépp. Xam nga kooku sëñ bi maanaam mën nga ko bëgg fekk sa bopp nga bëgg ci biir ci bopp, fekk nag bëgg nag dëgg-dëgg maanaam doo bëgg ngir sa bopp, maanaam doo bëgg sa bopp, ka ca sëñ ba ngay bëgg. Xam nga li ma wax leer na am déet? Loolu mooy dëgg-dëgg bëgg, moom la sëñ bi daan tudde xubbu daat. Fi ne nit ki dana bëgg waajuram, fi ne waajuram fekk waajur wi daf ko amal njariñ. Xam nga nit ki dana bëgg keneen it fekk dafa am lu mu bëgg ca kookee rek, bis bu ko ca noppee am du maanaam dellu ginnaaw. Léegi nga gis ko ne la kii daa ko bëgg jëmm, waaye diir bu néew la ñuy toog ñu ne la maanaam ñoom ñaar da nga xuloo nañ. Xam nga loolu àndut ak bëgg. Xam nga bëgg nag loolu lépp du mënu ko xajal. Moo tax dëgg dëgg bëgg lu jafe-jafe la, waaye nag lu ñuy taataan la, lu ñuy dox jëm ci la ba keroog muy wër ci sa xol. Bis bu dëkkee sa xol nag dana la xañ jàmm, te itam Lu dul li nga bëgg ak ki nga bëgg rek dootu la saf, dootu la ñor. Kuy wax it bu waxut ci sëriñ bi sax ba ay waxam du la saf dëgg-dëgg, maanaam du am ci yow kii. Loolu bëgg daal moo tax neexut ak Yàlla na Yàlla defal tawfeex daal nu àgg ci dëgg-dëgg bëgg sëriñ bi, bëgg goo xam ne day wér te dara du ko sabab te dara du ko xajamal dara Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilah, xam naa Yàlla na suñu borom defal ni ko sëñ bi ñaanee.
Amiin.
Bëgg Sëñ Tuubaa bu baax a baax, mu fees suñuy xol ba dara doon jeexal.
Amiin.
Leneen li ci topp daa mel ni xasida yi la, te sëñ bi daa mel ni wax na ci lu bari, bokk na ci yoon yi Yàlla ñu gën a bëgg Borom Tuubaa. Waaye am na mbokk taalibe bu laaj moo xam ni dafa wax ni ci xasida Nuuru Daarayni ku ñu ci mën a dimbale ngir moom itam xam naa ci waruwaay yi la bokk.
Waaw. Waaw, Nuuru Daarayni moom xasida gu am solo la goo xam ne moom xasida ak cofeel la, xasida ak bëgg la itam. Loolu laa ci xaw a seetlu. Moom xasida salaatu ala nabi la, niñ ko waxee nii ak niñ ko xamee, ndax lu xaw a jege 600 salaatu lu ko ëpp sax mi ngi ci salaatu yu diis te am doole te foor, ndax dafa bokk ci xasida yi mujj boole ci. Sëñ bi daa mel ne njéeréem la ko defee, ne at mi bi mu tëgg taalifi sax mag ñi daal wax ne at moom mépp dafa neex, at moom maanaam xéewali kese, at ma jafe-jafe amu ci daanaka ca at moomee. Ndax man dinaay wax ne dafa maanaam dunduk Sëñ Tuubaa, maanaam xam nga sëñ bi bu ma saa wax sama téere ba wax ne nuuru lañ koy jël, damay wax ne kon dunduk sëñ bi moom la ci tënkaat, maanaam ba mu jógee ba jamono jooja la fi jaar lépp boo gisee xaw na ko junjaat na ko ci biir nuuru. Maanaam nuuru xasida cofeel la, loolu laa ci dégg, ndax day wax xéewal yi ko suñu borom defal, di ko wax defal nga ma nangam, defal nga ma nangam, defal nga ma nangam, jox nga ma nangam, yaa ma tee def nangam, yaa dox sama digganteeg nangam. Moo tax lam tansani rabbi wala ansaaka, maanaam xasida gépp ci biir woowu lay wër, mooy lam tansani rabbi wala ansaaka, moom mosoo maa fàtte, moo tax du ma la fàtte mukk. Yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min dararil muluki, yaa dox sama digganteeg buur yi, buur yi, buur yi ba mënuñu maa lor. Yaa man lahu lxalqu kama lahu l umuur kafaytani fadlan ada kulli amir. Yaa naafian bi kulli man yazuuru xamaytani ma darrani waziru. Yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk. Alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahat wal kablu. Sabartani an kulli makruhin lada kawni gariban wa atabta alxalada. Sabartani an kulli ma la yanfaxu min almubaxaati wa kuntu adfaxu. Sabartani ala imtithali amrika suqta li gayri alida bi qahrika. Qaharta li nafsi qaharta li hawaay wa suua wal idlaala suqta li siwaay. Safayta qalbi muslihan musaddida bika lisaani li yaqutta madada. Qutta jawaarixiya ila al amali alsaalihaati mukmilan amali. Qalbi yanwi alxayra wallisaanu tanxu lahu al adkaaru walxisaanu. Yaa man fuaadi wa yadi qad jacala zarfay kitaabika bihi fan jacala. Yaa xayra man lahu tawajjaha alfaqir wa xayra man bihi taannasa alxaqir. Déet, déet, sëñ bi, déet, déet, maanaam maa ngi jàngi wéy rek léegi. Loolu laa ci seetlu. Sëñ Mor moom mën na cee indi yeneen. Mooy xasida ak cofeel la boo xam ne sëñ bi waxin wi wax dëgg Yàlla waxinu tawféex la. Day lim xéewal yi ko suñu borom defal, lu ne mu ne yaa ma ko defal. Moo tax nag lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilladi yansaaka, ba ku lay fàtte sax doo ma booleeg moom. Yal na Yàlla moo tax xasida gu am solo la. Mi ngoog, baax na sëñ bi, jërëjëf, bismillah. Waaw, bu ci toppoon ci kii bi.
Waaw, kenn bëgg loolu nga noppi.
Waaw, deen koy jàng nag, maanaam kenn ku ne da ci barkelu. Loolu la moom, boo koy jàng boo xamul li muy wax it, sa ruux moom yëg na, xam na, dégg nga, maanaam mi ngi jëflanteeg ruux leeru xasida gi, xasida yëpp nag sax daanaka. Bismillah.
Xam naa ñaari ci des rek, ñaar ñu nekk di liggéey ci bërëb yu fasandikoo la.
Waaw.
Kenn ki militaire la, kenn ki tam day liggéey ci wàllu nekk liggéey ci audiovisuel, mooy di tasaare xabaar. Ñoom ñaar nag ku ci ne day laaj liggéey ba mu nekk, kii nga xam ne militaire la te nekk ci kilifteef, nekk ci armée, di laaj nan la mën a def ba mën a sàmm ak taalibe. Keneen ki tam di laaj liggéey bi nga xam ne Daf ci nekk di tasaare xabaar itam, nan la mën a def ku mën a sàmm ak taalibe? Xanaa ñaar yooyu rek ñoo ci def.
Ak taalibe nag sëñ bi moo jiitu lépp, ndax taalibe ci la sa muccug tey nekk ak muccug alaxira. Ba tax na lépp luy dugg da nga ciy duggaale taalibe gi, duggaale ci itam melow murit woow yi ñu xam la ko xamaale ak moom, nga bañ koo nëbbu, bañ cee am da nga waxaale mbaa négocier. Loolu gis naa moom moo ci baax. Maanaam murit moom su yëpp laa daana wax ne fu mu ne di fa kenn ak di fa mbooloo moo war a yem ci moom. Murit moom murit lay doon fu mu mën a nekk ak lu mu mën a nekk rek. Mën ngaa nekk nag ci liggéey bu ne mën nga caa tàbbi, liggéey bu ne mën nga caa tàbbi, waaye nag looy tàbbi maanaam ab murit moo cee tàbbi. Murit nag am nañ melo, am jikko, amu doxin, ba am yoo xam ne du ci waxaale. Waaw, lu mel ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak ànd gi nga ànd ak moom, loolu murit du ci négocier. Lépp lu ko nar a xajamal daa jar sax nga bàyyi maanaam xeet loolu lépp ngir mën a dese sa murit ak sa pas-pas. Waxoon naa léegi ne murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Waaw, xolam boobu lu ko nar a xajamal rek daa jar mu moytu lool. Léegi nag liggéey yi nag lépp loo mën a liggéey rek man moom bu juyuwut ak bu ko lislaam bañut rek, sharia bañu ko rek, mën nga caa liggéey. La liggéey ba laajit nga jox ko ko nag, ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne sa bërëbu liggéeykaay bu mu xam sa tayal, bu mu xam sa tayal. Liggéey bi itam boo xasee séq ak ñoom nga xam dafa am lu jënd ci yow, mooy ci ay waxtu la jënd ci yow. Ci misaal jënd nañ ci yow juróom-ñetti waxtu ci bis bi, juróom-ñetti waxtu yooyu fi ne moomatoo ko, lépp da nga leen koy jox, lépp da nga leen koy jox. Waaye fexeel ba bu julli jotee nga julli, bu woor jotee nga woor, ah bu màggal Tuubaa jotee nga dem nga màggali Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke, xam naa leer na lool. Mbokk taalibe yëpp ñu ngi taataan, xam naa moom kenn bëggul rek nga kàddu yi wàcc. Am na moom mbokk taalibe bu laajaat benn laaj, moom dafa wax ni ci sa biir waxtaan da nga leeral ni Sëriñ Tuubaa mboolem li gaa yu baax suñu borom yónni woon, muy yonent yeeg gaa yu baax yi ñu ñëw di leeral yëpp, mbiru Sëriñ Tuubaa dafa ñëw gën a leeral te gën a leer. Nee na nag leer boobu nag maanaam tënk li nga xam ne lépp ñëwoon na ci lu baax.
dafa ñëw
Ni nga waxee ni mbirum Sëriñ Tuubaa dafa gën a leer lépp, gën a jàpp ci li nga xam ne moom mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko sëñ bi indalee nga xam ne lu leer naññ la, ni ñu ko sëñ bi tënkalee nga xam ne njëriñ jàpp la. Moom nag xam naa loolee la bëggoon maanaam nga xuus ci tuuti rek ndax mu gën cee.
Waaw, mu gën a leer. Waaw, loolu de moom daa tënk, waaye li ma jublu dëgg dëgg nag mooy lislaam xam nga daa bari ay déggin, lislaam daa bari déggin, bari kuréel, bari gis-gis. Léegi nag la ci gën a wér, gën caa dëppoog la maanaam cosaan la, mooy la yonente bu doon woote, mooy murit gi nu nekk. Loolu moom du waxee ab murit wala kuy daanu wala ku nekk, loolu mu xam-xam moo ko firndeel, lu ñu mën a firndeel ci xam-xam la itam. Sëriñ bi dafa yeesalaat diine, ndax diine xam ngeen ne moom yu bari da ci juddu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ko njëkk a wutu mooy Seydina Abu Bakar Siddiq, xam ngeen ne ñaari at la def ci xilaafa gi. Am ñu wax ne maanaam dañ ko posone, am ñu ne maanaam loolu wérut. Bu loolu wérut fi ne tey ka ca toppaat muy Seydina Omar, moom xam nga ci jàkka ji lañ ko jame paaka moom wala jësi. Seydina Ousmane ma ca toppaat këram lañ ko fekk gaw ko juróom-ñetti fan ba fekk ko fa mu toog caw ko juróom-ñeenti jeesi. Seydina Aliyu ma ca topp moom ci jàkka ji lañ ko jame jeesi. Xam nga moo la xam ne jaxasoo am na bu rëy rëy. Ginnaaw bi ay kuréel juddu, am ñu ànd Seydina Aliyu, am ñu bañ Seydina Aliyu ak njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu leen tudd ay nawaasib ak chia yi. Xawaari ji juddu, xawaari ji mooy ñi gën a doy waar moom, nga xam ne moom ku dul ñoom yéefar nga. Kenn ci ñoom daa dajeek yaakaar naa Xubayb wala astafurlah Xabaatu arab moom ko te xam soxnaam la day ne ko yow loo wax ci xalifa bu njëkk bi, mu ne ko kooku kay moom xam naa ne moom ab xalifa la boo xam ne moo fi nekkaloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaareel bi, ñetteel bi ba ak Seydina Aliyu loo ci wax, mu ne kooku moom it moo wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ñooñee. Nee na mu ne ko yow yéefar nga, daa dagg bopp ba dagg bopp soxnaam si mu ànd loolu, mu ne ko yow fekk mi ngi toll diggante, ñu ne ko yow it foo loo wax ci kii, mu ne leen li sama borom kër bi rek laa wax, mooy Seydina Aliyu Mooy ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw Seydina Usmaan ak Seydina kii, moom it nee na ñu daal di koy rey rey nu ñaaw, nga xam ne yow butti biir bi. Foofee nag la yooyu nag ay kuréel, ay murjiya, qadariya ak mu'tazila yi, maa ay kuréel a juddu ci pas-pas ak ci fiq ak ci lépp. Léegi nag moo tax suñu borom waxtu ne 100 at yu ne nee na day waajal jëmm joo xam ne moo ñëw yeesalaat diine ji, delloo ko fokk yonent bi bàyyi woon. Kooku nag ki ci mujj ñu mujj koo xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom moo ñëw yeesalaat ko, leeralaat diine ji, delloo ko fa ko yonent bi bàyyi woon, la gaa yi génne woon te mbokkoon ci mu dugalaat ko. Am ñu bari ñu génnoon ay tasawuf, fa gis nga day am ñoo xam ne bokkul ci diine ji, fekk tasawuf ci la bokk. Ihsaan la ko yonent bi tudde, tazkiya moom la ko alxuraan tudde, ak rabbaniya ak taqwa. Am na yoo xam ne dañ ko dugaloon te bokkul, sëñ bi génne ko. Loolu la jublu ci ne moo gën a leer, mooy da ko delloowaat fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, muy diine ju leer naññ ju wér te ami càlla la nag ba àgg ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ñuy def lépp lu ci ne mën nga ne diw moo jële ci diw, ba ci xam-xam bi ñu daa jàng mag ñi dañ daa jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, ba ci sëriñ ba. Bu dee wird yi ñuy def ak lépp, yoon wi daal ay càlla la moo ko téye ba mu àgg ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa jublu ci ne maanaam dara gënu koo leer. Waxuma nag ne ñi ci des nekkuñ ci dara, Yàlla na Yàlla defal tawfeex ñoom ñëpp, waaye noonu li ne moom xam naa lu wér a wér la, loo xam ne xawma lu ko gën a leer moom. Mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, bu baax a baax.
Am na soxna su tudd soxna Neen Soxna
Waaw.
Si laaj boobu am na solo
Ismaïla mu sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, moom ñaan gi sëñ bu mag bi waxoon ne ku ko bëgg a ñaanal na koy ñaan.
Waaw.
Moom la wecceeku woon doon ko baaxee mbokk taalibe yi.
Ah, ndeysaan.
Mu bëggoon nga soññu leen ci ñaan googu. Moom nee na loolu mooy aw laaj.
Sëñ bi teewaay.
Waaw, ndeysaan, wax nga dëgg, waaw, mooy laaj bi, waaw.
Soxna Neen.
Waaw, soxna si moom jàmbaar la. Nee na maanaam ñaan gii nga xam ne sëñ bi moo wax ne ku ko bëgg a ñaanal maanaam ngay wax lii. Xam nga sëñ bi dañ ko laaj ku la bëgg a ñaanal lu muy wax. Fekk sëñ bi ne am na ñoo xam ne dañ may bëgg a ñaanal fekk dañ may ñaan Yàlla. Da ca la waxee nag ne ku ma bëgg a ñaanal day wax ni: allahuma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi waxfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati al ahyaai minhum wal amwaati wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salatu wassalaamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaali bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa bacda xusuliha abadan, amin ya rabbal alamina. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala loolu kon mooy doon ñaan gi kon.
Xanaa dañoo bëgg a ñaan, waaye mbokk taalibe bi daa mel ne dañoo doyloo rek. Am na jëriñ moo ma jox laaj bi.
Waaw.
Dafa wax ni loo mën a dolli suñu mbokk soxna yi ci ñu gën a ci seen wàllum diine ba ñu gën a mën a sàmm li ñu bëgg ci sëriñ bi tam ñu mën koo am.
Waaw, soxna yi de moom ñoom am nañ taxawaay bu rëy ci yoon wi ak ci société bi ak ci dundu nit ñi. Ñoom buñ jugee ci defar lu bari mën naa defaru, waaye buñ jugee ci yàqit lu bari bari mën naa xajam moom. Ba tax na ñoom foofu ngay xamee seen maanaam seen taxawaay. Ñoom nag la ci jiitu mooy ñu dëppale seen bopp ak li lislaam digle ci ñoom, rawatina col yi nga xam ne moom la lislaam digle ak melo bi nga xam ne moom la jigéen war a melowoo. Sëriñ Tuubaa dara wax ne walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynabu bi taxamuri. Maa jigéen moom da wax ne yow mënoo am diine li feeg maanaam suturaaloo sa jëmm. Jigéen dafa am col gu mu war a sol. Wax ne gis nga sun magi murid yi fi ne, soxna yu baax yooyee, ay soxna may ñii fi mujj sax, ñoom gis ngeen sëri rabal lañ daa muuroo, sëri rabal lañ daa muuroo ak fële bërëb ba la muy tàng tàng teewul col googu moom gis ngeen li ñu daa sol ba léegi. Boo xoolee seen photo yi da nga koy gis. Loolu nag moo jiitu ci soxna yi seenu melo, mooy dëppale seen bopp ak seenu col ak seenu melo, ñu dëppale ko sariya ak lislaam digle. Ñaareel bi itam ñu xam ne jigéen ak góor ci wàllu dox ci jëm ci Yàlla benn lañ, Yàlla teqalewu leen.
Man amila saalihan minkum min dakarin aw unsa. Góor ni muy doxe wuti Yàlla, noonu la jigéen di dox wuti Yàlla. Lu góor mën a amit ci Yàlla, jigéen mën na ko am. Suñu borom bi wax maqaamaat yi ci Alquran, fu mu tudde góor day tudde jigéen. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saaimina was saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati. Ñu xam ne si soxna Mariama mu baax ma, gis nga àgg na ci daraja siddiqiya, wa ummuhu siddiqatun, te siddiqiya moo topp ci nubuwa. Ulaayika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihina doog ñëw. Kon jigéen maanaam ak góor ñoo bokk leen Yàlla sant. Yoon wi itam ñoo ci bokk taxawaay. Gis nga soxna Maam Jaara Buso mu baax ma mooy royuwaayu mboolem jigéen ñi. Sëñ Mbay Jaxate mu baax ma daana wax ne moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu. Kooku xam nga boo ko jëlee teg fi sa kanam rek di nga am royuwaay bu sëkk, maanaam amul lu ñuy jëggaani moom ci wet gu ne. Maanaam murit loolu mu wax ci leeru yoon wi nu sëñ bi tëralal ak wi mu teg, mooy da amul lu ñuy jëggaani feneen, lépp dañ ko am ci biir ci wet yëpp nag. Bu dee ci soxna yi kon ñoom soxna Maam Jaara ñoom ak am na kenn ci wàkk sëñ bu mag bi, dinaa koy nettali, jëru muy tudd tur bi, yaakaar naa soxna ñu bari xam nañ ko. Bi mu wéradee ba ñu war koo indi fii ngir faj ko, booba daal laaj maanaam paj mi, opération bi kan moo koy def, ñu ne ko góor a koy def. Mu ne loolu mu adduna jëralu ma ko, adduna jëralu ma góor goo xam ne du sama borom kër, maanaam mu di ma tiim di ma faj. Nga xam ne loolu moo ko yóbbu wéradi googee, maanaam googu ragal Yàlla ci loolu lañ nekkoon. Gis nañ soxna moomu mag ma xam nga am na ab dëkk boo xam ne moo ko sanc, soxna moom am dëkk boo xam ne moo ko sancal boobu. Gis nañ soxna, yaakaar naa soxna moom la, koo xam ni daa dem Kawlax ñu bëgg ko photo, mu ne leen photo yi kat bala ma photo faaw mu yónnee ca soxna Fët Ja ngir laaj ko ci ndigal. Nga xam ne daa yónnee ci soxna Fët Ja bañ ba mu ne ko mën ngaa photo, mu doo ko nag mu doo ko photo ko. Nga xam ne maanaam fañ nekkoon sëñ bi ci moom, xam nga ni mu daa am góor ñu daa tërbiyewu ci këram fi ne, noonu la amoon jigéen ñoo xam ne daa tërbiyewu ci këram fi ne. Soxna Awa Sarr mu baax moomee nga xam ne moo doon jëwriñi soxna yi, doxoon seen digg ak sëriñ bi fa kër ga. Moo tax jigéen moom ak góor ñoo bokk luñ ci. Léegi nag jigéen ñi moom ñoo mën a ñooy yar itam, ñooy école bi njëkk itam, ndax gone ak njaboot gi ñoo leen di yar. Moo tax ñoom ñoo ëpp aw sas, xam nga fi ne, moo tax ñu gën a gaaw yoon itam. Ku ci góorgóorlu dara rek fi ne mën nga am lu bari. Niñ mën a maanaam jigéen moom bu bëggee yàq, na mel jigal mën nañu yàq lu bari, te lu bari itam na mel jigal ci adduna bi li ko yàq ay soxna, na mel jigal, maa ngi jégalu ci loolu. Waaye noonu lañ mën a defaree itam, noonu la seenu dox gën a gaawe, noonu la kii, ndax li nga xam ne moom leen suñu borom dénk ci biir nit ñi moo tax ak dox bi ak njaboot gi. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke, sant nañ bu baax a baax ci waxtaan wi ak tawfiix bi ñu defal ba teew ci jotaay bi. Def naa waxtaan wi neex na, waaye laaj itam gën na koo neexal, gën nañoo dolli ndax ñun ñëpp jàngee nañ ci. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom.
Amiin.
Sàmm la, defal la ngërëmal Sëñ Tuubaa bi ngay sàkku ci liggéey bi.
Amiin yaa rabbal amiin.
yàggal la Defal la wér. Xam ne murid yëpp ñu ngi lay safoo, murid yëpp itam ñu ngi jëriñ ci sa njàng. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ci lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xanaa am na mbokk taalibe yoo xam ne dañoo amoon yéene ñii yeesal wérdu Maaxuus, ñii itam jël ko. Xam naa sëñ bi suñ ko dalalee fii, maanaam ñi nga xam ni maanaam loolu doon na seen yitte, dañuy jaar ci jëwriñ saa rek.
Déet déet sëñ bi, déet, wérdul Maaxuus kay moom da ngay dem ci sëriñ sa ñu jox la ko, dégg nga? Da ngay dem ci sëriñ sa koy joxe ñu jox la ko.
Parce que daa mel ni gars yi am nañu yaakaar si maanaam am nañu ko bari yu bari, daa mel ni loolu moo leen fi indi.
Moo leen fi indi.
Waaw.
Ah.
Xam naa de moom.
Kon léegi nan ko man nag sëñ bi.
Xanaa ñu collectif ko rek.
Ah, bismillah.
Waaw.
No no no, kon day.
Lu jubloo rek.
Waaw, bismillah. Déedéet, jërul dajale kii loolu, kon nan ko joxe nii rek.
Bismillah.
Kon moom ma jox leen ko wala?
Waaw, noonu baax na, ñëpp jël la. Kon ñi nga xam ne dañoo am yéene jël wérd wi, Ñu teewlu rek te déglu te yeesal ko suñu paree tam ñu mën a jege sëriñ bi fii ñu jege ko lu ñu am nga ci laaj ñu laaj ko waxtu bi moo ñu xaw a tënk.
Dañ ko bëggee.
Waaw, kon nag
dañ ko bëgg a jël. Waaw, kon baax na. Waaw, kon de
Maanaam ma yeesluwaat rek.
Ah, dégg nga yooyu la. Mi ngoog, baax na, ñu ngi fi ci jotaay bi.
Waaw, ñu ngi fi jotaay góor yàlla yi nag jotuma leen jot seen tur.
Kon baax na.
Ñi fi nekk yor ko bëgg koo yeesal ci yow, loolu am na ñu ko bëgg jël ci yow itam ngir
Baax na, baax na. Léegi noonu ko def benn joxe kon rek.
Waaw, te jóori itam moom taxaw na ngir képp ku ko koo xam ne jël na ko ci yow mu soññ la ci lu jëm ci jëfin weeg lépp.
Waaw, mu jox la nusxa bi.
Waaw.
Kon baax na, loolu dana ci baax. Loolu baax na.
Waaw.
Baax na. Kon léegi kenn ku ne koo xam ne mosoo jël wirdul maxuus, la jiitu mooy nga wuti maanaam nusxa bi, jëmmi wirdu bi. Loolu nag boo ñëwee kon ci sëñ yàmbar ñoom ñi dañ la ko jox. Wirdu wi itam bu la ci neex mën ngaa jël xaatim wala xafiif wala kaamil. Xaatim nag sëñ Mat Lam Jóob Dagana dafa wax ne ab tàmbali rek la, xataa yaqwa wa yataraqa. Boo ci doxee ab diir dem ci xafiif mbaa kaamil. Xafiif ak kaamil it boo ci yoree bu la neexee nga boole ko xaatim. Boo xaatim ginnaaw tisbaar nga koy def ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee, di ko booleeg xafiif bi mbaa kaamil bi. Xafiif it Cheikh Ahmadul Hasan dafa wax ne maanaam ab jaaruwaay la ngir dem ci kaamil ba. Abrazahu ama shahidna karaman xaamisa shawalin xafifan sullaman lil kaamilil muxraji ama baksasin. Waaye ñett yëpp maaxoos nañ, boo ci jël rek jël nga wirdul maaxoos. Kon koo xam ni bëgg na ko jël la, kon bu noppee na jël, na seet ñett yooyu bu ko ci neex rek mu jël ko. Ñaareel bi itam am nay sart ami teggin. Sart yi bëriwut, ñaar moo ci mënta ñàkk, nga xam ne moom mun ci ñàkk moom ma am ci ndigal ak di ko def ci waxtoom. Ndigal li ki la ko jox daa war a am ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càllale googu dem ci sëñ mag bi. Bu dee waxtu wi itam suba laa ngoon, boo jëlee suba boo jëlee takkusaan, kaamil bi ci gën a rëy 40 minutes mën nga ko ci def, moom bëriwut wax dëgg yàlla. Léegi nag nga fexe ba di ko def ci yi ci des nag surutu kamal la, mooy da koy motal, loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat, waaye loo ci bàyyi du ko yàq, loo ci mënutit nga yéene ko. Loolu nag moom la ci Ahmadul Hasan wax. Man sama sëriñ ba ma ko joxoon, ba ma ko njëkk a jox, loolu la ma ci waxoon. Am na ñeneen ñu ci wax leneen nag ne moom sart yi yëpp ñoo ci tolloo, nga xam ne benn mun ci ñàkk. Am na ñu wax leneen, loolu borom Nafaxaatul Miskiya Abdullah Alawi loolu la ci xaw a wax. Waaye Cheikh Ahmadul Hasan ma ko sëñ bi njëkk a jox def na ci téere dalilu man raama dalil, lii la ci wax, mooy yi surutu kamal la, mooy da koy mottali, loo ci mënut da nga koy yéene rek, bu yàggee lépp dana ñëw. Yooyu mooy bi seet loo mën ci alxuraan nga jàng ko. Alxuraan ji amutub lim, lu mu toll rek baax na. Ak fonk julli mbooloo, julli mbooloo jàkka da càggan, waaye boo àndee kenn julli rek def nga ndigal. Ak dégg nga ni ñuy def ci koor gi, xiyaamu leeli bi, tarawiix yi, fukki rakka yi da nga koy continuer, bis bu set da nga koy def, koor ak lu dul koor. Loolu it loo ci tari baax na, bu la neex nga tari ci Faatiha ak suuratul Ixlaas ñetti yoon ci rakka bu ne, boo amee fukki rakka nga def safa wetar muy 13. Ak itam weer wu ne boo ko mënee nga war ci ñetti fan. Ak maanaam bàyyi kabaayir yi muy bakkaar yu magee mag, ak fonk tuub mooy fooy gën a ci rëcc rek gaaw gaaw tuub dellu suñu borom. Ak di xam lu say farata, mooy farata yi julleeg wooro yooyu, loolu ci war nga fexe ba xam nañ koy defee, loo ci xamul nga laaj ko. Ak ñi ngay def xarit dëgg dëgg bu ñu nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fës, ñu nekk ñuy góorgóorlu ci lu baax. Loolu mooy suróot yi. Tegg ni ñeent la, mooy bala nga tàmbali wërd bi da ngay teewlu sëñ mag ci sa xel, da nga koy xalaat, doo wax doo def dara, da nga koy xalaat rek ba sa xel daj ko, nga yéene istimdaad ci moom, mooy tëbb ci moom ak jaare ci moom def wërd bi. Doo ko tàmbali jàng ñaan gi koy tàmbali, am na ñaan gi koy tàmbali, allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim habli kulli man amila bi hadha alwirdi. Ñi leen koy jox xëy na ñaan gi dana ci ne, doo ko def wërd bi jàng ñaan gi koy tëj. Bokk na ci teggin itam mooy def ko ci laab, boo waree jàpp-jàpp, boo waree sangu-sangu. Bokk na ci teggin itam boo koy def nga toog benn bërëb jublu penku, loolu moo ci gën. Donte li ci des lépp nag du ko yàq, dugg ci oto wax ma wax wax nag mu gënu ci, maanaam bokk loolu mooy ñeenteelu teggin yi, mooy bañ koo dog bi nga tàmbalee ba li nga jeexale nga bañ koo dog di wax ak kenn. Loolu ci teggin yi la bokk, ñeent teggin yooyu. Loolu nag kon mooy teggin léegi. Kon nag Mboolem ñi ko bëgg a jël ci jotaay bi ñëpp, kon maa ngi leen koy jox ci càllale ma ci am yëpp, di ñaan Yàlla defal leen ci barke, defal leen ci nangu, ngeen day jeeg anwaar ak asraar yi ci ne yëpp ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ñi ko jëloon te ko yeesale te noo ngi leen ko yeesalal kon ci càllale yooyu, te jéggulu itam ci joxe gi ak kii, wax dëgg Yàlla mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, da nga fi yàgg lool.
Mi ngoog.
Nañ ko bu baax.
Nangu ngeen ko, kon baax na, mi ngoog.
Kon ñu ngi sant Sëñ Ahmadu bu baax.